Ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi seetaan ak bokki taalibe yi, bokki réew mi yëpp, maa ngi yëkkati sama kaddu ci ndigalul Serigne Cheikh Sidil Muxtaar, al xalifatul aam lil muridiyya, allahu baqaahu wa ayyadahu wa nasara. Te mooy ñaan suñu borom bàyyi ko fi lu yàgg lool tam ànd ko wér, ba naal yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal lislaam, am ko ci liggéeyal maamu ju tedd ji Serigne Touba, suñu borom bàyyi ko fi lu yàgg lool tam ànd ko wér. Xam naa ne faaw ñu fàttali ko wale, ndax li ñuy wax sut fa amut, mooy li tubaab di tudde hasard, mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkoon Serigne Touba te Yàlla dogal, yaakaar naa ni ci démb ci la am at ci kaw suuf. Mooy di ko ñaan suñu borom doon lay leeram tata suñ ci barkeem, di ko fàttali ko waale bu baax. Sëriñ bi it, bala maa dugg ci li ma yónni rek, mooy suñu borom dafa wax ci alquran ne allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatihi. Looloo waral moom itam ku ko xam, ku ko xool xam ne suñu borom tànn na mboolem li nga xam ne moom lañ soxla ci njiit mu nekk ci moom, ndax jëmm la joo xam ne ku ko xool sa xel du dem dara ci mbirum àdduna lu may dellu suñu borom, te loolu ragal gi mu ragal Yàlla moo ko ko may. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ni wa haythuma taxaf ilaahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad. Waxtu woo ragalee suñu borom rek, xool yëpp dalay ëmbal kersa, xool yëpp dalay ragal. Moo tax loolu Yàlla defal na ko ko, muy jëmm joo xam ne itam loolu moo waxoon rek ne lislaam rek ko ñor, ba mu fi toogee ba tey loolu ca la ne. Ku ne xam na ne yitte àdduna ñoru ko ba bëggul ko koy wax sax, waaye nag dafa am loo xam ne mbirum réew mi la, di mbirum askan wi. Loolu itam bu ci accès faw bu dee loo xam ne war na caa sànni ay kaddu, na ko kilifa mu jëkkee daan defe dana ko ne defe, ndax dañuy wax ne ad-diinu lillahi wal watanu lil jamii. Kon réew mi ndegam ñi fi dëkk ñëpp am na ci ñoo xam ne sax ñi ay jullit lañ, am ci ñoo xam ne duñu ay jullit. Kon àqi dëkkandoo dafa war mboolem ci waa réew mépp ñu sàmm ko. Moo tax Serigne Touba bokk na ci dénkaane yi mujj wax, bokk na ca waxoon na ne sa mbokkum jegeñaale ak sa mbokkum jullit ak sa mbokkum dëkkaale, kenn ku ne mu am lu mu ci santaane. Sa mbokkum dëkkandoo itam nga xam ne même bu doon ab jullitam, suñ borom sant na la ci sa digg ak moom, nga fexe ba àq ji nga xam ne war na sa digg ak moom ci diggante dëkkandoo ak morom jege di ko sàmm. Moo tax ñuy léeb di wax naan aljaar qabla daar, bala ngaa dëkk fenn sax war ngaa fexe ba tànn ñi ngay dëkkal ñu doon. Looloo waral sëriñ bi nag ku ne xam na ne waxtu ne yitte nit ñi mooy lu ko itteel, guddee bëccëg amul soxla dara ci mbiru àdduna. Moo waral itam lii nga xam ne xew na ci réew mi, ku ne xam na ne nañu xam ne jékkiwul ba tey jii ci suba rek mu jekki di ci door a dox. Ba mu ko dalee dégg ba tey mi ngi koy naqarul di ko topp, di laaj ba xam fu mu dogal. Bi nga xamee ne tey jii agsi naa ci suba, ku ne xam na ne sëriñ bi baaxoo di wuyu téléphone, loolu du aw doxinam. Waaye bi ma xëyee rek, bi ma ubbee rek la ma wool boppam, jox ma ndigal, yónni ma ci ki nga xam ne moo jiite réew mi di président de la république ak ci ñi nga xam ne ñooy waa kujje gi, ay kàddu yu mu wax ma jëmale ko ci ñoom. Kàddu yi itam dara weesuwu ci loo xam ne lépp mbirum jàmm la ak sàmm li nga xam ne moom la réewum Sénégal doxee ba agsi fi. Ndax ku ne xam na ne jàmm boo mu ci àdduna dara du mën a taxaw, ndax lislaam ci boppam baat bi ñu ngi ko xare ci assalaam ki firi jàmm. Kon lislaam ku fonk jàmm la. Bokk na ci li nga xam ne lislaam da ko fonk loolu itam muy nuyoo, nga xam ne boo dajee ak sa mbokkum jullit moom ngeen njëkk a defante, moom itam jàmm lay firi. Kon lislaam yi nga xam ne itam Mooy sunu yaakaar àdduna ak alaaxira. Mooy itam ku ne xam na ne yaakaar naa jàmm ku koy woote ba agsi ci moom, ci moom ngay dëppee, ndax bokk na ci ak fonk jàmmam moo di dëkk bi mu njëkk a sanc, Daaru Salaam la ko tuddee, muy symboliser jàmm. Kon Serigne Touba ku fonk jàmm la. Ku ne xam na ne itam Serigne Touba, tubaab yi jaar nañu moom fu ne, waaye laata dara di ci xew daa bindal boppam ne jéggal naa leen. Kon moom ku ne xam ne nitu jàmm la woon. Bokk na ci li nga xam ne benn commandant de cercle bu nekkoon Njaaréem diggante 1914, 15, 16 ba 17, ñu di ko tuddee Antoine Martin Arthur Leslie, bindoon na ko ci Serigne Touba. Bokk na ca lam ca waxoon ci wax daraje Serigne Touba, nee na xàmmewut ab soppeem ak noonam. Nee na itam li nga xam ne moom lay jël di ko jariñ nit ñi itam, nee na xàmmewu ci ab xaritam ak noonam. Kon Serigne Touba yaakaar naa jàmm ci moom la tàmbalee, ci moom la mujje. Moo tax Serigne bi ko fi wutu itam jàmm jooju rek lay suuxat. Ci biir loolu nag moo tax bi nga xamee ne xew-xew yi am na, mu sàkku ci waa réew mi, réew mi nga xam ne ñooy askan wi, te moom ci boppam li ko fi bàyyi mooy aar askan wi ak sàmm leen. Ndax bi ko fi Serigne Touba jiitalee mu ne ci kanamu nit ñi itam, li yitteem mooy yitte nit ñi. Loole itam moo tax ku ne xam na ne Rasulullah dafa wax ne: "Man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi." Looloo waral moom itam lam ca man muy ci jëf ak ci wax lépp mu ngi koy def. Am na ci loo xam ne nag danaa ko ci dolliwaale tuuti, muy sama waxi bopp, mooy ñi ngi may wax fan yii yëpp di ma wax naan sëriñ si dañ dul wax bu lu mel ni accès dañ ca war a wax, waaye nañoo xam ne sëriñ si lañ newoon démb ak barki démb, waxi nit ñi du tax ñu soppi ko. Lañ newoon démb barki démb mooy lu ñuy def ci sutura lañ koy def, lu ñuy doxee tam ci sutura lañ koy def, waaye loo xam ne dañ koy weer mu ne fàng moom baaxuwut ci seen habitude, ndax loolu bokkut ci yarub lislaam. Loolu nag moo tax sëriñ bi la mu ca waroon dox lépp mu ngi koy dox, waaye nag tekkiwut ne dañuy sukkandiku rek ci kenn ku ne di woote sëriñ bi dafa war a wax, fekk moom la mu ca war a jëf mu ngi koy jëf, te jëf nag yaakaar naa moo mën a yóbbaale wax, waaye wax mënta yóbbaale jëf. Loolu war a sëriñ bi boobu ba tey mi ngi ci dox. Yàlla dogal na itam président itam bi nga xamante ni bii sëriñ bi yónni na ma ci moom, dem naa ba ci moom, waxtaan na ma moom. Bi ma waxtaanee moom itam xamal ko ne ko sëriñ bi kat li ma yónni ci yow nee na moom li mu bëgg mooy jàmm, li mu bëgg itam mooy réew mépp ne ci naataange ak dal. Loolu nag li ko mën a maye mooy lépp loo xam ne mi ngi koy def te muy lu jëm ci réew mi, ñi nga xam ne ñoom la ko seqal, muy ñu leen tudde al muarada, muy waa kujje politique yi nga xam ne ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy wax ne yëngatuñ politique wuñ, dañoo tudde seen bopp ay société civile. Nee na daal bu sañoon dialogue bi nga xam ne lislaam santaane na ko mu ngi koy def ci diggam ak ñoom. Lépp loo xam ne yëkkati na ko te muy njariñul askan wi ak njariñul xeet wi itam na ko waxtaanee ak ñoom. Buñ ci waxtaanee ba déggoo ci rek, boobaa dana indi jàmm ci réew mépp. Loolu itam biñ ko waxee président itam, moom itam ci biir loolu xam na ne loolu ko sëriñ bi conseil dëgg la, ndax sëriñ bi nag moom lii muy wax ñi mu di koy ñi ko yaakaar di ay taalibe Sëriñ Tuubaa la ko digal, mooy ñëpp ànd ak dal te bàyyi liñ doon def. Ñi nga xam ne ay mbokku jullit leen te dëkk ci réew mi ak mbokki réew mi itam, mi ngi leen di labiire labiire gi nga xam ne lislaam santaane na ko, mooy foo déggee lu baax ak ci ku mën a bàyyi ko nga xam lii lu baax la. Loolu itam Yàlla dogal na bi ma ci waxtaanee président ci ndigalu sëriñ bi, président itam xam na ne loolu mooy liy njëriñul réew mi, ba moom ci boppam wax na ne mboolem lu aju ci loi yi nga xam ne dugal nañ ko assemblée, bàyyi nañ yëpp far, retiré nañ loi bi complètement. Kon loolu itam ñu leeral leen ko. Yàlla dogal na biñ leen di woo leen wax na bu 17 heures ngeen ñëw fi daje fi, boobu fekk na gisanteegu ma moom ci téléphone lañ waxoon, waaye Yàlla dogal na gisee nañ ci diggante ba waxtaan ba moom ci boppam joxe na ndigal wax ne retiré na ko, ndax la mu ci doon séntu mooy loo xam ne njariñul askan wi la. Waaye comme diglu na nit ñi, diglu réew mi, diglu kilifa diine yi, rawatina sëriñ bi nga xam ne moom la yaakaar, tam wax ko ne ko loolu mooy njariñul réew, moom itam deltu na ci ginnaaw. Kon loolu itam ñëpp xamee ko noonu. Loolu itam kon li muy digal ñëpp rek, di ko digal waa ñi nga xam ne ñooy Ne ci kujje politique bi ñoom itam ñu nekk ay kilifa yu responsable, fexe ba bu ëllëgee itam lu mën a doon ñu waxtaane ko te bañ a taal daayu ay ak fitna, ndax loolu moom doon lu mën a jariñ kenn. Moo tax Alxuraan day wax ne ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izatil hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Mu wax ne booy woo nit ñi sax wala nga bëgg leen a indil xalaat boo xam ne da leen di jariñ, nee na nga seet yoon wu gën a woyof ci ñoom nga wax waxtaan ci ak ñoom. Nee na bu fekkee da ngay def ak ñoom débat itam, na nga def débat bu civilisé, mooy boo xam ne wax ju yam lay doon, ngeen waxtaan ba déggoo ci loolu. Kon loolu ñu ngi koy digal ñu nekk ci nguur gi, di ko digal ñu ne ci kujje politique bi, te xam ne jàmm daal mooy li am njëriñ ci àdduna, mooy li am njëriñ ci alaxira. Loolu mooy li nga xam ne sëriñ bi jotle woon na ma ko, nee naa ko wax waa réew mépp, di wax mboolem ku yaakaar Sëriñ Tuubaa nag, nga xam ne sëriñ bi lépp lu ko war ci diggam ak taalibe yi, muy ci tiis fu ñu toll wala xat-xatu jamono, loolu nee na mi ngi leen cee ñaanal te koy ànd ak ñoom, te yaakaar it di rafet njort ci ne ñaan gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ñaan na ko ci réew mi ak mboolem ñu baax ñaan gi ñu ñaan ci réew mi, suñ borom nangu na ko ba noppi, te Sëriñ Tuubaa ñaanoon na ci réew mi jàmm ak xéewal ak naataange. Kon ni ñëpp maase ci rafet njort te xam ne lu jafe-jafe yi bari bari itam, sayaj'alullaahu ba'da usrin yusran, bu jafe-jafe jàllee rek naataange ca topp. Kon na ñëpp si na ñëpp na seenum xel dal te xam ne Sénégal kat la Serigne Abdoul Ahad Mbacké waxoon ne Serigne Touba liggéey na fi jàmm ji démb njëkk tey. Kon Sénégal lu jàmm du fi am bu mukk. Luy nuru fitna nag mën na fi am, waaye lu waaye aw ay woo xam ne nit ñi danañ ci mën a teg seen bët, loolu moom du Serigne Touba ñaanoon boromam la ba suñ borom may na ko ko ba noppi. Moo tax Serigne biir wax na ma ci làmmiñam ne naa xamal ñëpp ne réew mi du jàmm du fi am bu mukk. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ñëpp daal, muy ñi ne ci nguur gi ak ñi ne ci kujje gi, ñu fexe bay gën a waxtaan, bay gën a déggoo ci loo xam ne njëriñu réew mi la. Président nag, sëriñ bi wax na ko ko, mi ngi koy sant itam ñi ne ci kujje politique gi, ñoom itam ñu waxtaan ba déggoo ba mboolem li nga xam ne moo jublu seen kanam, mooy élection yi lépp itam luñ ci àgg ñu fexe ba lépp leer, ba lépp ne ci jàmm. Loolu nag li ko mën a indi mooy kenn ku ne da ngay wàcc ci barab ñu dajee, waaye kenn ku ne bu toogee fa mu toog rek yaakaar ne sa moroom la war a fekk si loolu, bu ñu ko defee loolu itam bu boobaa du sottal dara. Kon nañ fexe ba waxtaan gën a ubbi dën, ubbi xol yi, ubbi dënn yi, te jiital seenum xel ci seen xol, ndax jiital xol ci xel baaxut, ndax xol baax na waaye daa war a ànd akum xel mu di ko nital. Loolu bu ñu ko defee rek, yaakaar naa jàmm ji nga xam ne Sénégal ci lañ ko mas a xamee day gën di suuxatu, di gën a am. Ñi nga xam ne ñoo ne ci kaw itam, sëriñ bi ngi leen di dénk ñoom itam ñu xam ne askan wi ñoo leen wóolu, yaakaar leen, fal leen. Ñoom itam kon luñ gën a góorgóorlu ci yitte nit ñi rek doyut, ndax yaakaar nit ñi moo ne ci ñoom. Te Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ma min amiri asratin illa yu'ta bihi maxlulan yawma alqiyamati xatta yafukkahu al adlu aw yubiqahu al jawru. Kon loolu nañu xam ne njiit diis na diisaay boo xam ne du yem fii ci àdduna rek, waaye képp koo xam ne yaa ngi àtte nit ñi itam, bu ëllëgee suñ borom daal la àttewaat. Bu ko defee itam ñoom ñi ne ci pouvoir bi nañu xam loolu, ñi ne ci kujje gi itam nañu xam ne ña ne ca kaw suñ borom a leen fa teg. Te li fi nguur gi Yàlla waxut ne jeex na, kenn mënta tax mu jeex. Bu Yàlla du tuddee ne jeex na it, kenn mënta tee mu jàll, ndax suñ borom moo wax ci Alxuraan: allahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir. Yonent Yàlla Isa, boo delloo ci ay mbindam, day wax ne allazina yaxusuuna bi sayfi bi sayfi yaxlikuuna. Loolu mooy koo xam ne ci jaasi rek ngay jël def ko muy sa arme, di sa ngànnaay, di ca xeex, ñaari jaasi ji moo lay mujje. Kon loolu itam nañ ko bàyyi xel bu baax te xam ne jàmm ak dal ci la naataange ak yokkute ci biirum réew mën a amee. Ndax ñi nga xam ne dañuy wut nguur wala état te bëgg koo jaare ci yoon woo xam ne bokkut ak jàmm itam, buñ ci jaaree ba àgg ci itam, nañu xam ne téye ga moo gën a yore wut ko am dara, am dara téye ko moo gën a jafe di ko wut ba am ko, ndax am gi moom, wut gi moom mën naa yomb, waaye nag téye ko moo gën a jafe. Kon nag bu fekkut diggante bi jàmm ne fi, ñoom itam kon loolu leen amal njëriñ. Kon ñu ngi koy digal ñi ci nguur gi, di ci digal ñi ci kujje gi.
Di gërëm it président ci nangu xalaat boobu yi nga xam ne nangu na ko ak nangoo diglu nit ñi ak réew mi, di ko ci sant moom itam, te ñaan itam ñi ci des itam noonu ko président defee, ndax moom itam kilifa la, bu ko neexoon dëgër fa mu dëgër. Kon itam bu nangoo wàcc, ñoom itam nañ jéem a wàcc ne moom, te xam ne koo xam ne yaa ngi xëccoo am réew, ñu yaakaar ne war ngaa mën a yilifum réew, bokk na ci li war a jiit ci yow mooy tolérance. Tolérance moom ku ko amut doo mën a jiite dara. Kon nag loolu lañuy jeexale, di fàttali ko rek la suñu kilifa gu baax ga waxe woon, mooy ne ni ñuy yore am réew, ni ñuy yore kër, ni la ñuy yore am réew, mooy lu ne nga nangu ko wuti te fexe koo am te nangu ko séddale te gën caa néewle. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom wàcc jàmm ci réew mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.